Te doon naa woon, mais non def ma jugaat barke Maam Jaara. Bu la expliqué yooyu, xam naa li ma la wax. Yow Bart, yow laay waxal. Kii nii mooy Barthélémy Dias, moo dàqoon adjoint maire bi. Kii nii la dàqoon Abass Fall, borom Dakar dëgg-dëgg mbay, dàq ko ci maire bi. Adduna dox di dox di dox di dox ba yàgg ñu ne ko: "Bart, yow mi?" Mu ne ah. Ñu ne ko: "Dëgg-dëgg mbay, da ngay takk jóg, takkal jóg liggéey, game is over." Bart naan ay ah. Ñu ne ko: "Déggoo ma de, takkal li nga yor, jóg génn mairie bi." Léegi-léegi li fi nekk maanaam mooy Abass Fall borom Dakar Kafer la ñu fal. Loolu mooy li fi nekk, moo nekk ni cëm sama waajaa ngi noonu, intellectuel au niveau, intellectuel au niveau, parce que man jaar bu su boro boroxaat jàng bi jàng jotee l'infatigable lay doonu, bul xalaat ak yooyu noonu. Ndey ci seex la tëddee dëgg-dëgg mbay. Kii la waa Ndakaaru bëgg, waa Ndakaaru bëgg ko. Abbas di xool booy di leen bëgg, di reetaan ak ñoom, gars yi di kontaan. Buñ ko gisee duñ ko nangoo bàyyi mu dem. Loolu ko woy Abbas Fall borom Ndakaaru Kaver. Xam naa li ma la wax, bu la expliqué Bart, bu la expliqué, bu la wax waa léegi expliqué, bu la wax expliqué léegi, looy expliqué yow Bart? Léegi expliqué, buñ la waxee expliqué dëgg-dëgg mbay, amoo loo expliqué. Loolu mooy li fi nekk. Léegi nag, léegi li fi nekk maanaam mooy moom bi ñu ko dàq ci mairie bi dëgg-dëgg mbay, nangul ndogal, daa dem ba Cour suprême. Dëgg-dëgg mbay na waa Cour suprême: "Dama bëgg ngeen attewaat ma sama diggante ak Abass Fall, ndax man dama bëgg a jëlaat mairie bi, ndax man mairie laa taamu." Dëgg-dëgg mbay, gars yi ne ko: "Waa baax na, problème, demal, dañ ko say toog yooyu." Tey la verdict wàcc. Waa Cour suprême nee nañ ko: "Yow mii Bart?" Mu ne.
Information phare. La Cour suprême confirme l'arrêt de la Cour d'appel. Barthélémy Dias perd ainsi définitivement la mairie de Dakar. Maanaam c'est fini. Barth ñàkk na mairie bu Dakar.
Barthélémy Dias dàq nañ ndeyam. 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 Ay ay waay, Barthélémy, eh Barthélémy, eh Barthélémy dàq nañ ndeyam. Mënatul nekk mairie, mënatul nekk dara. Barthélémy Dias mënatul.
Ñu ne ko: "Dëgg-dëgg mbay, talal ba Caaka Njaay, xam naa li ma la wax, yow bàyyi nga nekk mairie." Ma ne gars yi nee nañ ko: "Yow talalal ba Caaka Njaay." Bart, yow dëgg-dëgg ma yow koy nekkal Amérique rek di photo wax sun nit ñi, bàyyi sun nit ñi ngay photo ak yooyu, di dem ay mafaal ak yooyu. Xam naa li ma la wax, gars yi, ma ne xam naa li ma la wax, bu la expliqué yooyu. Léegi nag, léegi li fi nekk maanaam mooy cum parce que man daaru borom Dakaaru Kaver Abass Fall ak noonu. Waxoon naa leen gars yi, intellectuel au niveau, jàng bi jàng jotee dëgg-dëgg. Ngeen dàq ko ci mairie Ndakaaru ba. Léegi nag, léegi li fi nekk maanaam mooy Yàlla léegi du bàyyi ay midi à 14 heures rek njëkk. Yàlla léegi ragun gun lay def, ragun gun booy door dëgg-dëgg mbay mu attewaat Abbas. Dëgg-dëgg mbay jël na mairie par anticipation sans élection. Dëgg-dëgg mbay, xam naa li wax, bu la expliqué. Ma ne Bart, noppil, bu la tëjal sa gémmiñ, bu la expliqué yooyu.
Def recours, dàq nañ ndeyam. Ay Barthélémy, dàq nañ ndeyam. Barthélémy dàq nañ ndeyam. Ay dàq nañ ndeyam, dàq nañ ndeyam. Barthélémy dàq nañ. Barthélémy Dias dafa demoon Cour suprême pour Cour suprême jox ko li nga xamante mooy maire de Dakar. Dàq nañ ndey Barthélémy Dias.
Moodu Moodu Ndafa Sàll yi, Moodu Moodu xaju balcon yi, yéen ñu seytaane ngeen, yéen ñu fumiste ngeen. Seydina Ousmane Sonko ba tey waxul na Moodu Moodu waa kër Ndafa yi, Moodu Moodu kër xaju balcon, kaa leen jox ma. Moom waa këram la de, kaa leen jox ma samay soppe, kaa leen ñu ànd liggéey réew mi. Xam ngeen ne réew su si ñëpp jàppee lay avancé, mais comme que bañ ngeen Sonko avancé projet bi te da koy avancé.
Plus de 420 000 tonnes récoltées dans la vallée. Ku def loolu? Mabouba Diagne ak Alpha Ba. Maanaam nee naa leen bu yàggee ceeb dootuñu ko jëleeti fenn, lépp ci consommé local bay dundee lay doon. Muy liggéey bu ama am solo, ndax nee naa leen réew bala moo am développement, tant que sa mbay baaxul, sa sàmm baaxul, mënoo développé ci am réew. Te yéen a ngi def liggéey bu ama am solo, ndax li ngeen def nii c'est la première fois ci histoire Sénégal. Lii nag wax dëgg Yàlla jar nañu félicité leen muy.
Ngeen naan man joxuma yéen, ku la laaj? Qui vous a demandé? Ku leen laaj? La ngeen am lekk leen ko. Du tere patriote yi dinañ joxe. Moodu Moodu yi bëgg Sonko dinañ ko jàppale. Projet bi day dem de. Donc Sonko si wax Moodu Moodu yi, waxu leen yéen ñëpp de, parce que yéen soxlawu leen. Yéen si njabootu xeet bu sàcc yu bon yi ngeen bokk. Ñun bëgguñu leen si projet bi.
Yéen toog leen, ñu doxal suñu projet, doxal Sénégal, te kullu alxamu ni koy waatee projet bi day dox de 2050. Sonko mooy diriger te incha Allah dina diriger, son excellence Seydina Ousmane Sonko. Patriote yi, partagé. Modou Modou patriote yi, dañu jàpp si projet bi, lu ñu sëñ bi wax ñu def.
Salaamaaleykum gars yi. Waaw, nañ ko zirit ci suba teel gi te waxtaanee ko, ndax nag information yi léegi buñ koy joxee dañuy ree, dañuy kontaan. Yéen ñëpp xëy ngeen gis Déthié Fall, ministre des infrastructures, xëy dem Ageroute. Loolu lan la leen di wax avant may dem ci li waral.
Bouba Diagne ak ki nga xam si mooy Alpha Ba, ñu géré nag lu ama am solo, muy li nga xam muy jëm ci wàllum agriculture ak l'élevage. Ñu ci def liggéey bu ama ama am solo. Wax dëgg Yàlla day jërëjëf, waaye jërëjëfati Alpha Ba, waaye jërëjëfati Mabouba Diagne. Lii moo taxoon ñu fal leen, mooy ngeen liggéey réew mi, te yéen a ngi liggéey réew mi. Wax dëgg Yàlla day, macha Allah rabbi.
Dem bi mu dem Ageroute mooy le président de la République Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, nit ëpp leen vision ci réew mi nu ne ak ci biti réew. Cinq continents yi, amul ku ëpp xam-xam sunu duo bi, amul.
Liggéey bi am na solo trop. Lii kese mooy liggéey bi. Lii mooy développer am réew. Réew moom, pour ñu développer, faaw ñeen jox ndombal tànk ñu liggéey ba askan bi xam ne ñii ñu ngi liggéey. Te yéen, wax dëgg Yàlla, li taxoon ñu fal leen, yéen a nga ci. Jërëjëf, jërë ngeen jëfati. Waaye lii yëpp Ousmane Sonko la, ndax ab tegale bu jubee daanuwul ba jiitoo jub. Jaa ngeen jëfati, patriote yi.
Li tax ma wax loolu mooy gouvernement boo dem ci àdduna bi, am na benn département boo xam ni moo gérer tout ce qui est infrastructure. Moo xam nga tuddee ko ministère des infrastructures wala yaa xam ne noo koy tuddee, am na différent ndax dëkk bu ne ak ni nga ko tuddee. Déthié Fall, 6h20 fekk na ko Ageroute, ndax dafa bëgg a mettre en place ci ministère am benn modèle de fonctionnement en urgence, ci rigueur, rapide ak résultat, mu ñetti R. Le ministre des infrastructures Déthié Fall, keroog bi muy def passation de service, dafa wax ni le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, dafa jox ndigal premier ministre Ousmane Sonko, mu jox ko ko moom le ministre des infrastructures Déthié Fall, que dafa bëgg 24 heures sur 24 chantier yi di dox. Déthié Fall nag, loolu moo ko yóbbuwoon Ageroute à 6h20 tey jii nii. Foofu nag dama fay taxaw tuuti pour wax ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci BTP bi, nekk ci petite et moyenne entreprise. Yéen ñu doon wax yëpp naan BTP bi dafa taxaw, dafa taxaw, jàpp leen ni incha Allahu rabbi dina décanté wu, ndax lépp luy infrastructure publique ñi koy liggéey, xayma bi mi ngi toll ci 500 jàpp 600 000 emplois direct comme indirect. Léegi Déthié Fall bu ñëwee, ñu war a liggéey 24 heures sur 24, jàpp leen ni dafay gën a créer emploi, ndax bu fekkee ni bëccëg bi rek 500 jàpp 600 000 emplois direct comme indirect ñoo ciy liggéey, bu ñu commencé liggéey guddi gi, kon xam ngeen day doublé, di nga am 10 000 jàpp 12 000 emplois direct comme indirect pour yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci système BTP bi. Lii moo tax ma ni président Ousmane Sonko di premier ministre Sénégal, nit ëpp ko vision ci àdduna bi amul, amul. Déthié Fall dafa ñëw pour continuité, pour wane aussi détermination bi nga xam ne am na ko pour rattraper chantier yi nga xam ne jàpp nañ ni dafa tardé. Donc Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam, ndax bu amee ndam, comme ni ko keroog Yankhoba Diémé waxee, Sénégal moo am ndam, parce que ñoom ñiy liggéey pour gouvernement bi yëpp day liggéey pour Sénégal. Mais son excellence président Bassirou Diomaye Faye, 2029 mooy rendre compte population. Dinañ ci ñëw nag ci ay vidéo li tax premier ministre Ousmane Sonko génne benn département boo xam ni moo géré tout ce qui est infrastructure. Xam nañ ko te dinañ ci ñëw. Beneen bi aussi, bëgg naa Sénégal Ñiy wax ci njariñu diaspora bond am na njariñ de. Man dinaa ngi def benn vidéo bu large pour expliquer li gouvernement bi di xaar dëggantaan njaay ci diaspora bi ak ci levée de fonds bi nga xamante ni bëgg nañ ko ak fi ñu ko war a def. Buñ ci communiqué wul, damay bañ li dal Nigéria 27 juin 2017 dal ñu. Muy ñoom dañoo lancé woon seen diaspora bond Nigéria pour financer seen infrastructure yi, seen santé, seen éducation et cetera. Xam nga ñaata la ñu am? 300 millions la ñu am, 300 millions. Man jàpp naa ni loolu du am Sénégal, ndax boo woowee diaspora bi ci diaspora bond, mooy da ngaa woo naar ci guuxum soow. Ndax ñaata ci waa diaspora bi ngay gis ñuy tabax ay infrastructure publique, jébbal ko état fii ci réew mi? Kenn mënu ko compter. Dinañ ci ñëw ci beneen vidéo bu gën a large, bu nekkul tey nekk suba. Gars yi, Ousmane Sonko dafa ni nañu génn ci ay détails. Incha Allah rek, man moomu doomu dëkk bi de, ba mu ko waxee laa ci génn. Fii rek laay nekk léegi, fii rek. Jërë ngeen jëf.